Sarr alias Fambouda, le Samo de Bassoul. Waaw, mooy sampu béjjén noonu de fii ci Kaolack. Hey Fambouda. Waaw, Fambouda bi li xanaa 7 mètres la. Cey lambu, jëlal ma loolu. Cey Fambouda. Fambouda bu Bassoul ngoog. Ndeysaan, Famara Sarr alias Fambouda, le Samo de Bassoul. Waaw, mooy samp béjjén noonu ci poids lourd fii ci Kaolack. Kon ni Fambouda. Fils de Battling Sigi. Jëlal ma Babou Nga ca ginnaaw. Ñoom ñaar ñoo sampandoo de. Jëlal ma Babou Nga Sosokh Djily Sara. Ndeysaan, l'avanceur de Ngane mooy sampu noonu. Cey Djily Sara. Ndeysaan, jëlal ma Abou Diallo, le grand Sika Mbaye. Nee naa li waa kër Papa Ngane lañu. Ndeysaan, jëlal ma Fils de Battling ca ginnaaw. Ñoom ñaar ñoo sampandoo. Kon ni Djily Sara. Ndeysaan, Fils de Battling Sigi ngoog. Fils de yëpp lay rey. Kon loolu. Jëlal ma Fils de Battling. Nee na gën a gaaw, na gën a bar. Fils de Battling confiance a dugg seede moom. Kani Fils. Ndeysaan, jëlal ma le phénomène Papa Nga Sosokh Djily Sara. Waaw, ñoom ñaar ñoo lalandoo noonu. Ndeysaan, waaye jëlal ma loolu. Ale Sidwe mbog na yaay te général fo Modou Sarr de ngar yo kaño. Ale mbudu ko ma jam ka mute njako yal fa jam te da bugam i mbetandora. Cey loolu. Waaw, Modou Jam Terry, l'avanceur de Pointe Sarène, mooy samp béjjén noonu. Koni Jam Terry, doomu Pointe Sarène bangok. Waaw, Modou Jam Terry ngoog.